La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. Yàlla yaay buur tey borom. La ilaha illallah. Yàlla yaay buur di borom. La ilaha illallah Maam Seera Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen déggee tur Yàlla woowu, xam ni ñu ngi dëgmal bis bu rëy bu ñuy waajal. Muy bis ban? Muy bis boo xamante ne benn bis la rek ci yoonu murit yépp, waaye rawatina kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Ñu ciy tàmbali di ñaanal nag sunu sang bu tedd muy Cheikh Mamadou Muntaxa, xalifa général kullu murit. Yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te dolli ak dundam ak wéram. Nu ngi koy ñaanal bu baax jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall ji, mu Cheikh Moustapha Fall, moom Serigne Modou Mbenda Fall. Jataam bi yàlla na yàgg Fall, te sunu borom dolli ak wéram ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Touba ànd koog njaboot gi gépp, mu ànd koog ñoom. Nu ngi ñaanal itam ki nga xamante ni mooy sangub jataay bi, taaral ko lool, muy Serigne maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Jataay bi nag ñu jataay ak moom du lenn lu dul li mu baaxoo def ci yoon wi rek, mooy ab taalibe ku ne miin na ko ci siyaari ab sëriñam, waaye ku wax siyaar wax addiya. Mbooloo mii nag di mboolem kuréel fédération kennal maam Cheikh Ibrahima Fall, ngank tur Yàlla wi, sëriñ maam Cheikh Fall ne ca bopp ba, ñooy waaj siyaar bu rëy, fas yéene ko ànd nag ci mboolem section yépp nag, national, international, kenn du des. Ñu ciy fàttaliku bu baax nag jëmm joo xam ni kenn la woon ci biir mbooloo mi, muy sëriñ Gassama. Nga xam ne daaw bi ñuy def annonce bi, sëñ Gassama ngi ci suñu biir, dinu tegtal ak taalibe, dinu tegtal addiya, dinu tegtalu liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Yal na Yàlla yokk yërmandeem ak leeram te taas ñu ci barkeem. Bis boobu nag moom lañ dëgmal, ànd koog sëñ maam Cheikh Fall mu toog nii ci suñu gannaaw, ñu ànd koog bokki jëwriñ yëpp, kenn desut. Mboolem koo xam ne rek tënku nga ci biir fédération bi, mbaa nga am yéene tënku ci kaddu yi ñuy yëkkati, yow lañ koy yëkkati waaleel, ndax bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, waaye itam bàyyiwul ñenn, ndax noonu la ko sëñ maam Cheikh bëggee. Kon kaddu gi nag dañ ko yëkkati jox ko sëriñ maam Cheikh Ñang mi nga xamante ni jëwriñ la fii ci Ndakaaru, mboolem lu goxoo ci biir Ndakaaru gépp dana ko leeral. Waaye sëñ Xaadim Wade ne ci ndigal la sëñ Maxtaar Lo mu Thiès, bàyyiwul benn section bu nekk Thiès. Ñoo ngi soññi mboolem ko kuréel boo xamante ne rek yaa nga Thiès tey tudd tur Yàlla wi ni ko sëñ Maam Cheikh bëgg, mooy ñun ñëpp nu bokk nosu doon génn kurus, bokk baat bi muy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kon bis baa ngi noonu, le 4 janvier la nag, incha Allahu. Bu mbokk yi ñëwee, ku mel ni Serigne Cheikh ak sëñ Bassirou Niass danañ ko gën a leeral. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare ñëpp ci turu Serigne Maam Cheikh Fall Zikrullah mii toog, ibnu Cheikh Chérif Assane Fall, ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, mi nga xam ne moo jiite mboolem tuddkat Yàlla yi fii ci réew mi Sénégal ak bitim réew. Nan xam ne nag daayira bu yegsi ak bu yegseegul yëpp, ndigal li mooy sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullahi, ci ndigalu sëriñ Amdi Fall Muudu Mbenda, yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha, ni ko sëñ Maam Góor Thiam waxe kàddoom yi Pastef yooyu, biñ leen ñaanalee ñu yàgg sunu kanam tànd ak wér, sëriñ bi ndigal lam joxe woon lay joxewaat, mooy sëriñ Maam Cheikh Fall Zikrullahi ibnu Cheikh Chérif Alassane Fall yàgg ci turu Yàlla wii bañ ko koy dàkkantal, ànd ak dongo yi saa su ne ci barab yu ne, di jiite sikar si, di ko aw saa su ne. Moom la sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenn mi fi nekkal Maam Cheikh Ibra ne daayira fu mu nekk di safoo Maam Cheikh Ibra, mbaa daayira fu mu nekk ak looy mën a yëngu te sa jëf nga fas yéene di ko socci ki fi nekkal Maam Cheikh Ibra, nee na na nga nekk ci ginnaaw sëñ Maam Cheikh Fall. Léegi nag loolu day sabab bu rëy boo xam ne mag ñi waxoon nañ ko, mooy ca kanam tuuti Baay Faal yëpp bu nu déggoo doon benn, doon benn say, rafet nañ njort ne lu bari danañ ko mën a defal xalifa Baay Faal yi, waaye danañ ko mën a defal xalifa borom Touba di Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg ci wér. Loolu nag nan xam ne booloo googu lu ko gën ci turu Yàlla wi gisuñ ko, ndax nosu turu Yàlla wi gis nañ ne bu ñuy tudd Yàlla, maam lu mel ne Zikrullah dégg daaj bii, ñëpp gis nañ ne kenn du ko def mbaa ñaar, mbooloo koy def ngir mu mel ni war a mel. Kon booloo googu nu booloo ci turu Yàlla wi, buñ ko booloo di ko àndandoo di jëf ci ñaq wi, naka noonu ci poos yi, naka noonu ci ndigal yi, rafet na njort ne sëriñ bi lu mu bëgg ci yoon wi, Baay Faal yi ñoo ci gën a gaaw, rawatina Baay Faal yi tudd Yàlla nag boole kook jëf. Loolu nag moo dellusiwaat ni ko sëñ Maam Góor Jaam Caam waxe, féete sa diwaanu Thiès, nga xam ne ginnaaw sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullahi dañ ciy ànd ak sëñ Maxtaar Lo di sëtu Maam Mbay Lo Thiès, nekk ci ginnaaw sëñ Maam Cheikh, di jàmbaar lool ci liggéey bi. Naka noonu sëñ Cheikhouna Wade, sëñ Abdou Mbay, naka noonu jëwriñ sëñ Basirou Niass, daayira Xidmatul Maam Cheikh Ibra ci turu Yàlla wi. Naka noonu gis ngeen sëñ Baye Fall kenn ci ñoom la bokk, sëñ Maam sëñ Momar Talla Fall moom sëriñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng. Ñun waa fédération kennal Maam Cheikh Ibra, nga xam ne diggante Thiès ak Ndakaaru biñ koy sos di dem ci sëñ Cheikh Jëmb, yàlla na saa mun dolli ngëneel ak leer, nga xam ne daayira yi booloo yëpp, xaaj bi yëpp sëriñ Cheikh Fall Jëmb la. Sëñ Mor Talla mii ak waajuram bu baax woowu dugg àjjana, yàlla na ko saa mun dolli ngërëm, taas ci barkeem. Foofu lañ daan dal ba liggéey bi yegg si fii. Kon tey buñ ñëwaatee di def wàccaayu ziar bi, fekk ko fii ci liggéey bii, ñuy ñaanal Baye Ablaye Gassama, tudd ko ti Yàlla bu newoon fii Kër Massar, ànd koog ñoom sëñ Moussa Gueye, sëñ Youssoufa, naka noonu sëñ Maam Cheikh mii di doomi sëñ Cheikh Ndiaye, di rakki sëñ Momar Talla. Kon santat nañ Yàlla bu baax ci jotaay bii, di wax ne woote bi, ni ko sëñ Maam Góor Thiam waxee rek, du leen lu li nga xam ne kenn ku ne yàgg ngaa dajale sa addiya di ko jox ki fi nekkal Maam Cheikh Ibra, ni ko murid di defee, di ko jox ki fi nekkal sëñ Tuubaa. Ñun ñi yëngu ci Maam Cheikh Ibra te fas yéene sunu lépp di socc Maam Cheikh Ibra, nan yi fexe sunu addiya at mu jot, daayira lu mu tuut tuut fexe la ñëw ci fédération bii. Ndax bu fekkee ne dañoo jébbale 9 million daaw, maanaam téeméeri téeméeri dërëm boo ko fi indee, aljamaatu rahma lañ lay attee. Mooy yow daayira boobu, seen daayira boobu, téeméeri dërëm yooyu 9 millions lañ leen di fay. Yërmandey jullit yooyu nag Yàlla wax, yërmandey Baay Faal ak muritu ko ëpp doole. Kon nan fexe booloo te bàyyi beru gi. Sunu booloo danañ am doole, bu nu booloo lu nu bëgg danañ yomb, waaye ku ci beru da nga néew doole. Sëriñ bi Cheikh Modou Moussa Mbacké Al Karim, borom Daaru Xudoos, daan na wax ne murid yi fii ak booloowu leen, lu leen di boolele ci la ñu ne. Kon nag lii lu ko gën a wér amut. Nan bàyyiwaat xel daaw sëriñ Maam Cheikh nee na ku yokkul yaa wàññi. 9 million lañ joxe woon. Ren danoo bëgg daayira bu ne booy ñëw, boo mënee yokk 1 million yokkal, soo mënee yokk 100 000 yokkal, soo mënee yokk 40 000 yokkal. Kenn ku ne xam nga li nga indi woon daaw. Juróom-ñeent yi duñ ko yóbbuwaat de, na leer nañ. Bu demee ba foofa mu am manquement, sëñ Maam Cheikh dina woowaat ñëpp.
Ku yokkul yaa wàññi ci la ñuy dox, ndax ñun ñëpp sëriñ bi yokku nañu. Ndiba yi ñuy sol bari na, yaatu bañ denc yu bari. Xéewal yi lu nu soob ñu ngi koy xéewloo, te kenn du kenn du kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ñëpp xam na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha woote ndigal loo xam ne tekkaat laxasaay la. Kon waranoo bàyyi xel ne su ñuy dem sëñ Amdi Fall Modou Mbenda waranoo yóbbu 15 millions mbaa 9 mbaa 19 millions mbaa 20 millions, ndax sëñ Amdi Fall Modou Mbenda lu ko waay jox loxoy Cheikh Mountakha lay fanaan yi. Te nañ xam ne maanaam li kër maam Cheikh Ibra di jox borom Tuubaa, loolu moo gënal borom Tuubaa. Loolu leer na ñëpp, li kër maam Cheikh Ibra di joxe moo ko gënal. Kon ñoo ngi soññ murid yi, kenn ku ne sa keesu daayira lépp boole ceeg sachet yëpp ñëw këpp ko ci kanamu sëñ maam Cheikh. Mbir mi nag ni ñu koy waxee, sëñ Bassirou Niass da koy wax, yomb na lool. Mooy sunu dajee kenn ku ne def sa yitte, oto boo andi ñëw, moo xam bus, oto bu ndaw bu mën a ñëw, bu nu yegg see ca bisub ziar ba, kenn ku nekk sa jëwriñ ngeen ànd ñëw ci sa kanamu sëñ maam Cheikh. Amul kenn ku ne yaay téye sa addiye ci kanam foofu lañ koy wiññee, ñu xam ne daayira sangam joxe na sangam, ñu boole lépp daan ne fédération Zikrullah national international ci njiital sëñ maam Cheikh joxe na nangam. Benn kàddu boobu lañ fay xam, nga xam ne yow kenn ku ne yow li nga joxe xam nga ko ci nangam jiñ fas yéene joxe. Ñoo ngi koy fàttaliwaat, 9 millions lañ joxe woon daaw, doonoo bëgg a yokk bu wér, ndax ku yokkul sëriñ bi say mbir yokk, te sëriñ baa ngi yokk saa su ne, saa buñ jaaxlee moom la ñuy woo. Sëriñ bi seetaanuñu benn yoon, nanu jaay luñ am ak luñ amut andi ko ci siyaar bii na mag ñi daan def. Socc ak lépp daaw tàmbale woon nañ ko, ñu ngi koy wotewaat. Xasida, socc, kaamil, sijaade, parfum, bàyyiwuñ dara, bàyyiwuñ dara. Dañuy yóbbu ay millions, waaye fas nañ yéene na mag ñi daan def. Ndiba lépp lu nu am yóbbul maam Cheikh Ibra, ndax foofu mu jëm lu fa waay yóbbu day yokk ci yow waaye du wàññeeku. Ñoo ngi ñaan ñu yàgg ko fekk déwén yu baree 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 bari bari. Sëriñ bi yàgg yàgg ñoo jiite, murid yi yàgg booloo doon benn. Sëriñ Amdi Fall gën fee yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Mountakha Mbacké dund dund kéemaan ci barkeb turu Yàlla wi. Ñoo ngi tuubal ñëpp, ji baal ñëpp ak di may sëñ Basirou Niass ci kàddu sëriñ bi. Salaamun xawla min rabbin rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe, ñu ngi nuyu baax te di leen siyaare ci turu sëñ maam Cheikh Fall mi toog, moom Cheikh Chérif Assane, moom maam Serigne Fall ba Mourdina. Sëriñ baa ngi nuyu itam njabootul islam gépp, waaye di jiital ay kàddoom ak nuyoom nag ci sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall. Sëñ baa ngi ñaan suñ borom yàlla na yàggal ak dundam, wéral ko ba li mu naan lépp ngir bëgg koo liggéeyal maam Serigne Fall, yàlla na ko def ni mu ko soobee, tànn ko mboog njabootu maam Serigne Fall gi di bunt kër Serigne Fall yëpp. Ci biir loolu itam mi ngi sàkku seen mbégte bu baax, di sàkku mbégteem ci ñaanal sëriñ Touba Cheikh Ahmadul Muntaxa, suñ borom yàggal ak dundam, wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal sëriñ Touba lépp mu def ko ni mu ko soobee te ànd ko ak moom. Barakati maam Serigne Fall ba mu dina. Sëriñ baa ngi nuyu mboolem bunti kër yi maam Serigne Fall yëpp nag, te di leen siyaare bu baax ci woote bu rëy bii muy woote, di jataay boo xam ne ñi fi jiitu nuñ ko waxee rek, jataay la boo xam ne li ko tax a jóg mooy ahlu tuddkat yàlla yi nga xam ne dañuy tudd yàlla, te tudd yàlla nag di baat boo xam ne njabootu lislaam gépp ñoo ko bokk, ndax gémmiñ gu yàlla xar dañoo wax ne tudd yàlla moo tax mu jóg, mbaa moo gën bokk ca la muy wax. Loolu nag soo ko déggee da ngay xam ne kon njabootu lislaam gépp am nañ ci wàccuwaay, mbooleem ko wax laa ilaaha illallaah rek ci biir liggéey bi nga bokk. Cër bi nga xam ne nag moom la ci sa borom miy joxe jox maam Serigne Fall ba Mourdina, mooy fa ma tàmbali di tudd yàlla itam bu saxee ba sax dee na ndax Baay Fall yaa, loolu cërub maam Serigne Fall la ci tur yàlla. Loolu nag li ko waral jëm si ci moom moo coobare sunu borom bu jaare ci bëggug Sëñ Tuubaa mu tabbi ci moom. Loolu moo nu soññ ñëpp ci tur wi bañ nekk ci. Ci biir nekk googu ñu ci nekk nag, ñu dem ba jimmi jamono itam ni ma ko wax jataayub sëñ Cheikh Fall jëmb, yàlla ñu ko yàlla fayal. Daayira yu bari sosu ci, biñ ci sosoo itam daayira bu ci nekk sëñ bi amoon nga tur di ko doxee itam ci liggéey bi. Ci biir liggéey boobu itam daan nga fa saw ñaq di ko dajale di ko yët moom mi fi nekkal maam Serigne Fall mu def ko ci liggéey borom Tuubaa bi. Jamono dox nag ba sëriñ bi itam làqu suñuy bët. Sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenn mii toogal fi maam Serigne Fall, yàlla na fi yàgg te wér, wax ne mi ngi fàttali ndigal loolu yi, waxaat ne dafa bëgg daayira yëpp far Nu def wenn say mooy mboolem daayira yi tudd Yàlla tey indi seenub liggéey ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñu la digaloon ne ñoom ñëpp nan taxoo def wenn say topp ci ginnaaw sëñ maam Cheikh Fall mii toog, moom Cheikh Chérif Assane, moom maam Cheikh Ba Mouridina, ñu di ko sëñ maam Cheikh Fall Sikrullahi. Ba ko sëñ bi digle itam, digaloon na sëriñ bi ne ko na nga jóg nag wër ci daayira yëpp, wax leen ko, wax leen ne ndigal li laa joxe, ñaan yow liggéey bi. Sëriñ bi néew na fu mu fi demut mbaa néew na fu mu wootewut ci réew mi ak ci bitim réew. Ñi bokk daje nag ñoom ñëpp ñoo nasu nag ci ndigalu sëriñ bi ngir jëfe ndigalam, ndax ab liggéey boo koy liggéeyal maam Serigne Fall boroom na mu bëgg ñu di ko defalee, nasu ca loolu mooy gën a gaaw dem ngërëmam jaar ci beneen bunt. Te bunt bi nu joxoñ mooy ñu booloo tànt ci ginnaaw sëriñ bi. Loolu nag moom la nu def. Bi ñu ko defee ba noppi itam, nu sàkk nag at mu ne ñu dajale keesi maam Serigne Fall yi nga xam ne moom la daayira yëpp yor, def ko muy wenn say, ñu àndoo jox ko déglu ndigalam. Loola nag defoon nañ ko daaw, waxtu woo mu agsiwaat nii moom la sëñ bi soññee. Waaye ci biir soññe boobu nag sëñ bi xatalu ko, yaatal na ko lool. Dafa wax ne képp ku wax laa ilaaha illallaah rek, Muhammadu rasulullahi, te nga xam ne tur Yàlla wi nga yëkkati jox nga ci benn cër maam Serigne Fall ba mu diina, sëñ baa ngi lay woo ci liggéey bi ak foo mën a bokk nag ak koo mën a doon. Ndax Cheikh Ibra Fall kat dafa waxoon ne maag sëñ Touba dañ fee ñëw ngir yeesal nag, mooy yeesal loo xam ne yonent bi moo ko bàyyi woon ñu di ko yeesal, waaye ñëwuñu fi ngir far ay tarixa, ñëwuñu fi itam ngir woote yoonu bees. Bu ne la al muridu muridullaahi, foo ko dégg mooy ki nga xam ne dafa na ma jëm ci Yàlla rek, kooku mooy murid bi. Loolu kon ñi mboolem ko dub jullit te jëm ci Yàlla, ci biir loolu nga bokk. Baay Faal bi nag kon mooy kan? Mooy ki nga xam ne bi sëñ bi woote yoonu murid itam day ki nga xam ne moo sóobu ci wane yoonu, ab bunt la rek ci yoonu yi. Bunt boobu nag ñun moom lañ ci féetee, muy maam Cheikh Ba Mouridina. Waaye Cheikh Ibra Fall nag bi muy woote jëm sëñ Tuubaa itam ñëpp la woo, ndax bi mu yëree ba xam ne kii am na lu gën li ñuy def ci moom, dafa waxoon ne dafay mel tool boo xam ne dañ koo park ba noppi, mu fekk fa ñoo xam ne seen mbay rafet na, jub na, waaye la ñuy bay dafa toll ci tamaate ak lu nu lekk. Mu gis na lii am na lu gën loolu li fi nekk, mooy mas na fi amee Yàlla, moo tax buntub jaayante ak sëñ Tuubaa. Waaye mboolem ñu mu fekkoon ñu jaayante ñëw ci moom, lan doon jaayante lu rafet la, lu wér la, daa ñëw gën a gis lu ko gën, mooy wut Yàlla ci moom te mees na ko ca am. Mu jaayante ak moom nag woote ngir loolu. Ci biir loolu nag ci la yoonu murit wii moom taxaw. Buñ na la maam Serigne Fall nag ana lu mu fekkoon coon loo xam ni moom la fekkutoon te def ko fi, neel ak taalibe raam joxe sa bopp tey wuyoo sant sëriñ bi, diggéen ndigalam lu mu digal nga fas yéene ko def, maam Serigne Fall moo ko fi indi. Loolu mu aw yoonam. Te loolu nag jullit bu mën a doon ak foo mën a bokk, lay tax ñu jariñ ci kër googu, yoon war ngay mën a jaar mooy jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Kon nag sëñ maam Cheikh Fall mi ngi woote ci mboolem tuddkati Yàlla yépp nag, ñu maase xam ne ni ko sëñ maam Cheikh waxee léegi, dafay am loo xam ne boo xasee jóg di baatum ndigal daal tënku ci moo gën a wóor féttarlu, ndax féttarlu wóorul. Li waax mooy jaar ci bunt bi. Te sëñ maam Cheikh Fall mii toog day wax ne ñaar buñ bokkee ak bëgg wala ñu bokk namm Yàlla, buñ mënewul am na ku bàyyi ay waxam, waaye suñ bokkee bëgg Yàlla rek mën nañoo mane. Kon sëñ baa ngi woo ñëpp nag, di woo mboolem daayira yi fu ñu mën a nekk. Ci biir loolu moom mi fi teel njabootu maam Cheikh Fall gépp ak itam doom yu baax yi toog ci wetam, sëñ Maxtaar Lo mi nga xam ne itam moo nekk kees te mboolem kullu seex yi maam Serigne Fall yëpp mu topp sëriñ bi te nekk leen fi. Bunt yooyu yëpp bunt la yoo xam ne ñu ngi ci woote ci ñëpp nag. Sëñ bi bëgg na fu waay toll nga fab sa alal def ko ci liggéey bii te jaayante ak maam Serigne Fall nag ci liggéey bii, te xam ne lu ko waay jox Sëñ Tuubaa la ko jox. Am na baat bu sëñ maam Cheikh Ñang wax léegi, day baat bu mat a leeral. Alam jooju mu wax ne li Cheikh Fall di jox Sëñ Tuubaa mooy lu ko gënal, day baat boo xam ne baat bu mat a leer la te bëri lu mu ëmb. Dafa am kenn ci kilifa yi di sëtub Sëñ Tuubaa ak kan dafa ma alalam jox ko sëñ Modou Aminta Fall na addee Sëñ Tuubaa lay joxe. Sëñ mun daa waxoon ne ñoom baaxoonoo jël addee ko sant Mbàkke. Sëñ ba tekkee ne ko xam naa ko defal joxuma la ko, waaye damaa xam ne man xawma boo xam bu ma joxe Sëñ Tuubaa dina nangoom déet, waaye man naa waat ne maam Cheikh Fall bu ko joxe dina nangu moom, moo tax ma dugal sama addiyee. Mooy baat bi mu jubloo wax. Kon ñu maase xam ne ci biir loolu lu nu yaatal la, foofu jullit nekk te sa borom namm ci tur Yàlla wii nga di ko yëg te yëg Cheikh Fall ci tur Yàlla wi, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Sëñ fas ne ànd ak yëpp, ànd ak ñëpp nag ci liggéey boobu. Waaye nag rawatina daayira yi nga xam ne danoo sosu daayira yi tuddi tur Yàlla tey yaakaar maam Cheikh Fall nag di yóbbu sama liggéey ci moom. Sëñ baa ngi soñ ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di ñaanal ñëpp tawfeex nag. Bëgg na itam su bis baa ñëpp nañ teel a ñëw. Koo xam ne fa nga dëkk itam doon na fa sori, Bala ñoo toog di la nekk noonu la jaral sax nga fanaan si Touba. Koo xam ne mën ngaa xëy teel a ñëw te fajaru itam, na nga fajaru faju si Touba, ñu ma dajale addi jox ko borom. Suñ ko joxee sëñ bi nag, mu jël ko téye ko, lu mu jox loolu la ñu déglu, ndax moom miñ ko jox mu dugg loxoom, su ko taaloon sax nun neex nanu. Sakkuñ ci dara lu yëg maam Serigne Fall ci suñu liggéey, yëg na ñu ngi tudd Yàlla ni mu ko digalee di ko liggéeyal, ndax loolu la digloon ci tur Yàlla wi. Kon nag sëñ baa ngi woo ñëpp nag, bàyyul kenn, mboolem sëti maam Serigne Fall ak bunti këri maam Serigne Fall yëpp sëñ baa ngi ciy woote, ak seex yi ak mboolem fu jullit nekk tey tudd Yàlla. Sëñ baa ngi woo ñëpp, di gërëm ñëpp. Jataay bii ñu ko defee nag, tawfeex da ci am joo xam ne tey jii day bis boo xam ne sëñ Ablaye Gassama doonoon taalibeb sëriñ Cheikh Ndigal, bokkoon ci tur Yàlla wii di ko ànd ak murid yëpp, bàyyi ko woon fi nag 40 dem di tey ñu bokk fi daje. Sëñ baa nga ñaan ci biir liggéey boobu, ñu ngi ñaan maam Serigne Fall yàlla na ko gën a gàttanu, dolli ko yërmande, barkeb sëñ Cheikh Ndigal mu doon liggéeyal tam seer ci moom seer yi am solo yooyu, wax ne ba lii ko yóbbu day ci ndigalam la ko dabee. Loolu nag tawfeex la di mandarga murid bu maa doon. Sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ci tur Yàlla itam ñu ngi ciy fasaale mboolem suñu magi tuddkat Yàlla yi nga xam ne doonoo jiit ci biir suuf, tàmbalee ko ci Baye Jibri Diouf ak magi tuddkat Yàlla yi jiit ci biir suuf yëpp. Ñu ngi yëg ne addi ji ñuy joxe ci tur Yàlla wii ñoom lañu koy defal, ndax ñoo ko samp sos ko ban jot ci ba di ko def ba lii fekk ñu ci. Kon luñ ci jëf ñoom lañ ko jëfaaleel. Ñi ngi ñaan baax nag magi tuddkat Yàlla yi fi des, tàmbalee ko ci Baye Badara Combaan, Yàlla na sëñ borom sàmm, gën leen a aar, dala ngërëmal sëñ bi faw, barke Maam Seba mu dina. Jërë ngeen jëfati.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Faal Yàlla yaay buuro di borom. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Dimbalo yërmande Faal ba mu feeñ Faal ca bite. La ilaha illallah Faal, Faal, la ilaha illallah. Addiya Maam Cheikh Fall.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.